Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi qiraa taa'aati was sadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa shariika lahu. Wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rasadi. Laa zilta maa'i aw saarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Wa saafidan kulla seytaanin bimaa ma'ahu. Wa muthifa li zawil ihsaani bissafadi. Wa musiban kulla ahsaanin nadiiqu bihaa fi daari afidatan yaa musiban nakadi. Wa zaa'idan kulla aamin maa nafuusu bihi min juudi muxnin kariimin naafi'i sayadi. Yaa shahra rabbin kariimin fiika jaada lanaa bi laylatil qadri zaatil fadli war raqadi. Yaa shahra rabbin kariimin fiika jaada lanaa bi laylatil qadri zaatil fadli war raqadi. Yaa shahra rabbin kariimin fiika jaada lanaa bi laylatil qadri zaatil fadli war raqadi. Inni uhibbuka hubba zaati zaa talabin min maaliki fiika isaadan bilaa awa.
Salaamun min Allahi aleykum wa rahmatullah. Waaw kay, waa daara ji muy Timis TV, feggoo timisactu.net, ngeen ànd ak Sëriñ Fallou Ndiaye Alquran, seen mbokk daara Naylul Maram. Niñ ko baaxoo defee rek, ñu fas yéenee dikkaat ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu jàpp yi, waxtu yi ñuy bàyyi lekk ak naan, ak waxtu yi nga xam ne moom la ñuy dog. Kon tey di ñetteelu fan ci weeru koor, di guddik gaawu, guddik samedi. Kon incha Allahu taala, fajari gaaw bii di ñetteelu fan ci weeru koor, ñi ngi war a bàyyi lekk ak naan 5h47, maanaam 5h47 ci fajar ci lañ war a dog, ci lañ war a jàpp, ci lañ war a bàyyi lekk ak naan, incha Allahu taala. Bu ko defee, ci bisub gaaw bi itam di ñetteelu fan ci weeru koor, waxtu ndogu yi mi ngi war a nekk 19h22, 19h22 ci lañ war a dog. Lool nag ñi ngi ci jublu ñi dëkk ci Touba ak li ko wër. Bu dee koo xam ne yaa ngi féete Touba penku, 50 kilomètre yu nekk da ngay wàññi benn minute, da ngay wàññi benn minute. Bu fekkee ne yaa ngi féete Touba sowu nag, 30 kilomètres yu nekk da ngay dolli benn minute. Bu fekkee ne da ngaa féete Touba wàllu Saalum, muy wetu ndeyjoor, 100 kilomètres yu nekk da ngay dolli benn minute. Bu fekkee ne da ngaa féete Touba wàllu gànnaar, muy càmmoñ, 100 kilomètres yu nekk moom it da ngay wàññi benn minute. Kon loolu mi ngi soxal Touba ak li ko wër ci waxtu yi jàpp yi ak waxtu yi xadd yi. Bu ko defee, naafile tay gi muy guddik ñeenteel gi ci wàllu naafile yi, googu naafile gi mi ngi doon ñeenti rakaa. Wax nañ ne ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng Fatiha ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, dees na ko bindal tuyaabay jaamu 1000 nit.
Te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu doon jullee. Kon loolu itam mat na sonne lool, ndax lépp luy tax nit ki am njéggal loola tuyaaba la, loola itam lu mat a sonne la. Kon incha allahu taala ñi ngi ñaan suñ boroom may ñu dégg ak topp, te may ñu kàttanu jaamu Yàlla, te nangul ñu nangul leen bi jaahil quraanil karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد. يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرقد. إني أحبك حب سات سات طلب من مالكي فيك إسعادا بلا عود. ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فسدني بترك ددي. لسعت بأعصي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد. وسعت بحبك حب الذات يا أملي، وكن حبيبي يوم الحول والكمد. إني أحبك يا سعر الصيام بلا قس فأعلا وترحيبا بلا عدد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.